Ci motion de censure bi, def bilan ci Assemblée nationale tamit rapidement, sa gis-gis par rapport ak rapport bi tukkee ci Cour des comptes. Bëgg naa tamit am sa gis-gis ci li nga xamante ni jamono ji on en parle depuis avant-hier, ñeel audio yu MC Niass, la confrontation Sonko Adji Sarr, l'affaire Sonko Adji Sarr. Tey cette affaire là ak liñ ci dégg yëpp, coow li depuis lors fayagul. Dinañ dem ci procès, duñ dem ci procès, ab non-lieu dina am waawam déet. Naka nga ci jàngatee mbir moomu la yëpp?
Voilà, je suis toujours triste pour mon pays.
Ousmane Sonko sa leader politique.
Je suis toujours pour mon pays.
Adji Sarr di dem, gis nañ ko ci image yi nii, gis nga ko ni ak shortam.
Bon, waaw, man moom wax dëgg fa Yàlla.
Gis nga Adji?
Soxna si moom.
Dama lay wax li
Dama lay wax rek, je respecte bien, je respecte beaucoup la femme. Mais kii rek bu desoon ci jigéen, ma suur jigéen. Ma wax la ko fii léegi nag, parce que dama yor doomi jigéen. Je parle sérieux. Man ñaanul ma ko benn doomu jigéen nag, ñaanul ma ko benn jigéen. Waaye nag wax dëgg Yàlla, lii ñu jël jiital ko, bu ko doxloo jigéen, di ko doxloo, di ko waxloo jigéen, ah man de Yàlla ma ci Yàlla musal.
Li ñu jël jiital ko ñan?
Non, mais lii c'est farce là. Sénégal, xam ngañ Sénégal ay kilifa yu baax ñoo fi nekk.
Waaw.
Sénégal dama yaakaar ne war nañoo waxee leneen lu dul di xotti worma. Nit bu ne am na worma. Nit bu Yàlla sàkk rek. Nga boo ko nattee ni ñuy sàkkee nit. Ni ñuy sàkkee nit laa la wax, boo ko nattee ca sàkk nit mooy la production humaine, foofu laa lay yóbbu. C'est purement scientifique et c'est purement religieux. Yi nga effort bi nga xam ne maniw bi da koy def pour nit mën a exister, buñ ko xamoon te gis na ne loxo kenn jotewu sax, nit bu ne war naa mbaandu. Bu ñu xamoon loolu, nit bu ne war mën a xool moromu nitam rek maandu ci moom. Wala comme ni ko Serigne Touba waxee, balaa ngaa dem di ci kër sa morom nga am yéene gu wala nga am gis-gis gu rafet.
D'accord, mais ndax mbir bi fu mu.
Non, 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 moom je suis loin de détails yi ñuy wax.
Mais ak audio yi.
Waaw, mais
jàpp nga ni preuve la boo nga xamante ni Maham Diallo mën na ci sukkandiku?
Avant audio yi, certificat médical bi.
Waaw.
Du dañoo porté woon plainte pour viol?
Waaw.
Waaw, jeexul. Certificat médical bi ñoo ne viol amul, du jeex.
Ban certificat médical?
Certificat médical bu njëkk ba.
Dafa ni viol amul.
Non, bien sûr, def na 72 heures, dafa ne ko 72 heures yoo xam ne amul benn pénétration.
Waaw, loolu de laa gis.
Deuxièmement, mu ne perte ancienne de l'hymen.
De l'hymen, waaw.
Wax ko ci ban côté yi mu ko perte yëpp.
Waaw.
Mais loolu.
Mais Mais est-ce que loolu C'est suffisant pour dire Viol am na?
Naa la wax deux cas. Naa la wax deux cas. C'est suffisant. C'est suffisant. C'est très suffisant.
Viol am na.
Dinaa la wax ñaari cas.
Loolu juge bi rek
Dinaa la jox ñaari cas. Dinaa la jox ñaari cas. Prenons le cas de l'autre là bi nga xam ne dañ ko accusé viol, Sitor Ndour.
Waaw.
Certificat de médical ko tëj. Dinaa la wax beneen cas.
Loolu sax jaaxal na ba boo ko yaakaar ne moo waral La moo nee nañ képp ku ñu mës a jiiñ wàllu viol fii ci réewum Sénégal yaa Pourquoi tey ñu jàpp Sitor Ndour bi nga xamante ni nga ko comme exemple?
Waaw, waaw, moo ko tëj. Certificat médical bu amee C'est parce que amuñu lu ñu teg.
Sonko kenn jàpp ko.
Parce que amuñu lu sur la table. Juge yi tamit juge yi tamit dafa am fu ñu jóg, dañu ay des agents assermentés.
Amuñu lu ñu teg sur la Depuis lors ñu ngi ci affaire bi, honorable.
Amuñu lu ñu teg sur la table. Waaw, wane ne
Loolu ban explication nga ciy indi?
Complot la, mooy dañoo def ñu lajj, lajj na ne te dinañ gën a lajj.
Complot bi fan la dooree?
Nga ah.
Fan la dooree complot bi?
Fu mu dooree?
Waaw, diggante bi Ousmane Sonko di demal bu xam Sweet Beauté.
Mais dégg nga Sweet Beauté amul droit dem, dama leen laaj.
Wala fan la dooree?
Amuma droit dem man fu ma neex. Man mii, man góor Yàlla bii, man am naa droit dem fu ma neex. Man góor Yàlla bi doon am naa droit fréquenter milieu bu ma neex. Man laa wax, loolu laa gëm. Li nga nit ñi dañoo war a maandu ci yooyu. Fii ku ci ne am na fenn foo xam ne yaa ngi fay dem di ko fréquenter.
Non, xam nga Maandu woon nañ ci nag, waaye.
Waaye léegi bu ñu demee waaw déedéet nit ko moom fay fréquenter, mais léegi benn audio moom benn audio leeral na ne aha dañoo xam ne moom fay fréquenter, ay gars jóg ne leen fexeel nga amal ñu dara ci moom, ñu mun ko daaneel.
sur la place publique quand même, Ça intéresse. Kon complot bi foofu la commencé selon toi?
D'après audio bi ma gis.
D'accord.
Pour man complot bi foofu la commencé. Ko audio bi ma dégg man di ma déglu mooy complot bi foofu la commencé. Ah man am na benn waaye boo xam ne moom ko ñu ngi fréquenté ba léegi fexeel nga amal ñu nangam. Yàlla nag dafa Yàlla moom gëmul na la. Te nga Ousmane Sonko mi ma gis nii man bi ma xam buñ ko wax naa leen ko keroog plénière, bu ngeen ko noppalee noppalu, bu ngeen ko noppalul du ngeen mus a noppalu, parce que Ousmane Sonko Yàlla moo ko jël teg ko ci kanamu nit ñi. Ala kulli àll day dem.
Nit mbindeef munu ci moom dara. De fi mu bëgg a jëm soobee Yàlla, lu dul Yàlla laa wax, Yàlla rek.
Amaana tamit yeneen audio yi nga xamante ni maa ngi koy déglu ci Mati Trois Pommes, comme si jamono audio lañ taxaw, ñu taxaw foofu ba tey, yu nga xamante ni nee nañu Babacar Touré Kewoulo dafa doon masla ak Adji Sarr au profit Ousmane Sonko ngir xool naka lañ koy rawalee dëkk Boobu déglu nga ko, am nga
Jigéen Ñaari jigéen. Nekkuñ sax ci biir réew mi, nekkuñ sax ci biir réew mi. L'autre là, Mati, mu ngi ba xaw ma fan. Keneen ki, François Hélène, néew fi ñooñu.
Non, François ñëw na fan yi barki démb rek.
ñoom Tenir en haleine les Sénégalais, ay jigéen. Non, vraiment, je suis désolé pour ce qui se passe dans mon pays. Ñun waroon nañu xoolal sax leneen lu dul lii.
Waaw, léegi.
Pour lan, pour lan, pour lan?
D'accord, mais
Parce que y a quelqu'un qui se lève et qui dit que je suis engagé pour mon pays. Sonko kenn du moom. Nga ci vie politique, nga ci leader politique. Nga leader politique, dama ko wax et je le dis en pesant bien les mots. Nga Sonko du benn leader politique bu mel ni moom.
Ah mais ku ràcc jëmal sa kanam mu dem mu Bàkk ko nag.
Déedéet, déedéet. Bàkku ma ko de.
Mooy si leader, moom moo la
Nañu jël jëlal paako Ousmane Sonko.
Moom moo la investir ba tax tey nga dégg honorable, c'est normal.
Non, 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 nga suñu investir, suñu ñun dañoo am démocratie interne. Bu ngeen xamoon la vie interne de Pastef, wallaay du ngeen fi nekk di wax naan ay nangam nangam.
D'accord, mais dama la dégg léegi.
Dama kenn du moom leader politique.
Mais dama la dégg léegi nga xaw a weddi audio yi nga xamante ni moom Mati Trois Pommes def na ko démb.
Mais kooku moom, kooku la ci boppam du la concerné, moom tontu na démb.
Waaw, d'accord, léegi Léegi naka ngay expliquer gëmuñu audio yi Mati génne, waaye gëm nañu audio yu Baye Mbaye MC ak yeneen audio?
Def na ay audio. Nga yii nii. Non, man xam nga wax naa la bu yàgg, nekkuma ci audio yi.
Non, il faut qu'on en parle nag.
Non, les audios là.
Pastef nga bokk te ne actualité seen leader lañu tuumal, non si.
Xoolal, ñun ñu ngi tëdd di.
Non, mais seen leader lañu tudd ci mbir mi.
nekk suñu Tour. Xam nga suñu leader lan lay soxla nii fu mu toll nii, lan lay xaar? Juge bi daal di wax sentence bi, def non-lieu bi, ñu topp nag maintenant ñi nga xam ne ñoom ñoo indi 14 morts yi.
Alfousseyni Gaye tamit dégg nga ko.
Alfousseyni Gaye dégg nga.
Mu accordé Babacar Touré.
Ma ne la, nee naa la.
Ban ci am?
Mais rapport médical bi réglé woon na problème. Xam maa doon yeggale sama raisonnement sànq nga dagg ma. Sànq wax naa la kaawu Sitor Ndour, dama lay wax kaawu Khalifa. Khalifa viol lañ ko yóbbu woon. Mais après, qu'est-ce qui s'est passé? Certificat médical moo ko disculpé ba ñu yóbbu kii, ñu tëjee ko coup et blessure pour Donc kon moo tax ma ne la lee jeexoon na bu yàgg, waaye kii opposant politique la bu ñu liquider la. Kon nañ continuer, nañ def lu leen neex. Xam nga la amoon moo won ni. Def nañ ko président Khalifa Sall mu jàll. Def nañ ko président Karim mu jàll. Mu ñëw ci Ousmane Sonko nag, Yàlla indi leneen. Sénégalais yi bañ ba tëdd ci te nga lii du problème mu kenn, du problème mu Pastef, du problème mu kenn, problème sénégalais yi. Sénégalais yi kenn du leen choisir maintenant candidat.
D'accord, alors.
Sénégalais yi kenn du leen choisiral président de la République.
Fi nga taxaw noonu ci wàllub.